Mbokki Sénégal, le 27 août ci Arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek a nar a téye ji làmb ëllëg.
Si mbër yu mag yooyu nag, foofu la ñu xuusandi ñëw. Comme gis la yombul moom, faaw ñu profité rek. Gris Bordeaux, Ama Baldé, coow li bëri na. Ñi naan Gris pare na, ñi naan Gris parewul, ñi naan Fass pare nañ, parewuñ, ñi naan Ama Baldé peut-être moo nar a nekk l'agneau du sacrifice, parce que moom aussi gis nañ ne jël na ñaari avance te ba tey mënul bëree, 4 ans presque yoo xamante ni tey mu ngi chômé. Sa gis-gis ci combat boobu? CNG ñu ne jël na ay décision ne le 1er octobre ñaari mbëri, qu'il pleuve ou qu'il neige, dinañ bëri. Sa gis-gis ci combat boobu?
Xam nga, bi ci njëkk mooy damay massawu Ibrahima Diop. Il a subi des coups bas ci monde làmb.
Des coups bas nga koy tuddee?
Wallahi, moom laa koy tuddee, te mooy li am. Te gisuma lan la def pour mériter loolu. Xool Ibrahima Diop, coono yi mu jot a daj ci bés yi mu jot a tëgg.
Benn bés la tëggagum.
Waaw, ci ku ñëw yor wërsëgam ne dama ñëw pour yokk làmb. Ñun Ibrahima Diop, avant muy tëgg làmb, dañ daan daje tribune di seetaan si làmb, am de très bons rapports. Muy nit ku baax, di nit ku yiw, di nit ku sell, di nit ku gore, barke Alxuraanu Karim. Mais monde làmb moo jaxasoo. Tey suñ ko dee analyser, man dama ne su ma doon coach Ibrahima Diop, mu sëgg la première bi laa koy conseillé, mu bàyyi ko mu jàll. Man su ma ko doon coacher, parce que entre le premier ak le 5 novembre, daanaka bés doxo fi. Ibrahima Diop fera face à benn arsenal bu Luc Nicolaï ak bu Albourakh Events, te ñooñu bés moom ci ñoom la fekk baax, parce que am nañu expérience bés te xam nañu bés. Donc à l'espace d'un mois, gëmuma ne que le donateur wala le sponsor dina nangoo génne benn capital bi def ko ci le premier, def ko ci le cinq. Donc ils auront préféré def ko ci le cinq, Modou Lo Ama Baldé, parce que mooy combat bi ëpp doole ci wàllu audience ak ci wàllu communication. Donc su ma doon moom, na ko sëgg. Loolu benn raison la. Deuxième raison bi, tey si Ama Baldé devient un nouveau roi des arènes, Ibrahima Diop aura l'opportunité d'organiser un combat royal. Su Modou Lo maintenir couronne ba tey, Ibrahima Diop aura droit tëggaat beneen combat de rachat, mooy waa Pikine dañuy bëggaat Ama Baldé daal. Bu fekkee ne que nag loolu munta am ba am, CNG ñoo fi nekk nag di kilifa gi. Waaye dama wax ni am na yu ñu fi waxtaanee woon, lu tax bii mënuñu ko waxtaanee? Am na yu fi jaxasoo, ay bés yu fi jaxasoo, ñu waxtaanee ko, parce que CNG a durci le ton, chose normale, ah, chose très normale. Mooy Bira dafa war a génne le sabre pour wane son autorité. Non, dafa war a dal, d'accord. Gris Bordeaux, il est le président de l'association des lutteurs en activité. Ak lu mën a am, il doit montrer le bon exemple. Gris du buur, du roi, du yonant, du yàlla, nit la. Su fekkee nekkul ci dëgg, nañ ko xamal que nekkuloo ci dëgg, parce que dafa blessé woon. Manager am moo ñëw indi guérison ne sama mbërkat disponible na. Waaye bu fekkee Gris refuse de lutter le premier, ci histoire lamb de 1960 à nos jours, C'est la première fois ñu aj écurie, kon ñu aj écurie bu toll ni Fass.
Mais dafa mel ni ajoon nañ fi écurie Grand Yoff si loolu.
Waxuma écurie Grand Yoff, c'est récent, yàggul. Mais kii Fass bu Maam Góor gi Njaay la, Fass bu Mbaye Guèye la, Fass bu Boy Naar la, Fass bu Birahim la, Fass bu Moustapha Guèye la. Fass écurie bu historique la, bu emblématique ci histoire lamb Sénégal. Donc boobaa ça serait une première. Aj mbër mu mel ni Gris Bordeaux, ça serait bu boobaa une première. Léegi les conséquences yi kon lan lay doon après? En tout cas bu ko Gris bañee, ay conséquences yu lourd la. Mais nag weñ gi ca mbañ a xaan la demee ci début ba, parce que le combat Modou Lo Ama Baldé moo waroon nekk à l'ordre du jour, parce que combat boobu moo jiitu ci table CNG. Loolu mooy dëgg. Donc.
Kon buur, affaire yi jaxasoo na de.
Dafa jaxasoo, làmb dafa jaxasoo de. Xam nga des fois buur day wax ñu ne dafa contre diw, contre diw, waaye naa la man sama wax jali muus la, wàqi wàqi suul amul ma dem te ñëw. Donc Gris a intérêt de lutter le premier. Bu fekkee CNG foofu la taxaw ba taxaw ñoom, en tout cas ñoom ñooy kuréel gi nga xamante ne que ñoom la ñu jox pour ñu gérer làmb ji. Sañ nañ ci dogal selon seeni article, sañ nañ ci dogal selon seeni instance. Waaye dama daal am na lu ñu ci waxtaanee woon yu bari yoo xam ne xiir gi dafa waroon a dal, ñu jàpp loxo Bira nangu xiir gi. Est-ce que duñ jàppaat loxo nangu xiir gi rek? Sama xalaat, Bira xam nga sama waay la, damay
Waaw, des fois da nga koy ruube nag.
Waaw, non, li may def baax na ci moom. Dañu dajee ci tribunal, ma ne ko: "Président, walaay bañu ma la, mais damay bëgg muy gestu rek." Xam nga nit ñi Sénégal boo jiitoo à 90 % li nga bëgg dégg rek la nit ñi wax. Waaw, man Bira musuma toog bureau mbokk sama soxla, mais damay bëgg su ma waxee ma attirer attention, ma attirer l'attention du président Maïssa Ndiaye. Le président Maïssa, on a discuté largement. Xëy naa ko aw ma animosité ak kenn, mais ci làmb laa bokk. Su baaxee naa tàccu ni baax na, su baaxul ma ni baaxul. Waaw, loolu lay defar mbir, du yàq dara.
Yaakaar naa ne am na solo. Am aussi lu ndaw lu xew rek, muy Kandji Production. Ku ko xam-xam ko ci làmb, xam ko ci social, xam ko di dimbale ay nit, di dimbale rawatina nag monde làmb. Ñëwaat nag beneen facette, tegoon daa nekkoon fi promoteur sax daanaka bàyyi, waaye ñëw ak beneen facette muy ETDR Events. Tëggagum nag ay journée yu neex, parce que ku ne Lac Rose Fils de Balla, ku ne ñàkk jëriñu ne Caatu Yoof, yaakaar naa ne loolu ay journée yu neex la. Loolu noo gisee loolu noonu muy toggagum di ko rumanaat si suuf?
Waa Kandji nitu défi la. Kandji, je me rappelle à ce début ak kaanam baak tengaada ba boobu, li fi nekkoon ci ay promoteur, ay borom bi doole la ñu woon. Waaye li ma gën a neex ci Kandji mooy jàmm bu gëm Yàlla la. Ñaareel bi, murit saadix la, ndax taaliba Sëñ Cheikh Daaru Rahman la. Kandji bi muy ñëw di bokk ci grand yi boobu, gëmu moon ne que Kandji mën a dajale 5 millions yu mat. Mais li ko bàyyi ci làmb tey ba tey, jom la, fulla ak ngor. Mooy li ma gën a neex ci Kandji, darajay Cheikhul Khadim, mooy dégg gu ma jëwam bu négatif. Billahi, barki Sëriñ Mbàkke Madina, nga toog ci bitti ñu ne Kandji nangam, saa boo déggee jëwam lañ ko jëwee sax nga ko nettali. Làmb ñu ci bari am nañ fi problème seen wér gu yaram ci yeneen. Kandji mooy wëlbati ko faj la ba nga wér, boo ko waxul du ko wax. Waaye nag noonu la mën a mel, ndax taalibe Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi la, jéeri borom jéeri jën joor ndox bu melee nii rek wàcc na. Donc nit ku xam li muy def la, nañu ko xaar ci yeneen ni mbir, ndax il est très ambitieux. Lii day nuyoo rek, xaaral tuuti. Man ami maa ngi lay nuyu di la ziar, di ko xam vraiment li ñuy échanger man ak moom bari na. Te bu booy wax ci mbir ba mu wax la xalaatam rek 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 xo rek nga gindeeku waa rek nga nangu. Donc lii Yàlla na ko sama borom barkeel.
Fils de Balla.
Xam nga bëgguma ci prononcer parce que bon, en tout cas yoonu Fils de Balla gisuma woon ni Lac Rose la, sincèrement. Déedéet, yoonam gisuma ko woon, parce que Lac Rose su ma doon moom sax du ma bëri déwén. Waaw, dama gis ni wéragul, wéragul sax laa gis man.
Mooy que boo xoolee bari na doole ci combat bi passé, waaye am na geste yu mu def, tu sens que ni que tànk bi ba tey des na. Il est jeune, kenn mënu génn ci làmb, fit waa ngi fi, ngor gaa ngi fi, jom jaa ngi fi. Mais pour man nañ ko génne mu dem Europe, dem liggéey waat benn 2 ans, bu dil si waatee nga gis le vrai Tigre du Fass.
Nga bëgg mu dem exil.
Na dem exil. Làmb yenn mbër yi bu ñu leen bëggee dimbali nañ leen wax li nekk. Lac na gàddaay.
Kati Diop def na sortie, nee na Lac il n'est pas assidu, du ñëw entraînement, combat bi taxaw sax yëgu ko. Dafa mel ni ñoom aussi ils sont fustigés.
Waaw, loolu ci écrit yëpp la. Écrit yi moom dafa mel ni mbëri léegi kenn amatul kilifa. Mooy kilifa gi saa boo ko soxlaa nga koy gis. Saa yoo yoree mbaa nga téye avance doo ko gis. Loolu ci écrit yëpp la. Te loolu malheur la. Wax ma mbër yu mag yi, ban mbër nga ci gis écrit muy entraîné? Kenn. Luñ fa sax jaar. Xam nga lu ñu doy écrit ba? Na open press. Open press booyu mbër yi ñëw bàkkule leen ñu xiiral xii après dem seen yoon. Loolu mooy dëgg. Kenn doon wax ma fii ban mbër ngay dem fekk école de lutte ba. Kenn. Bu ñu amee combat sax saale la ñu entraîné, ngoon gi ñu dem dunya.
Def ay regroupement maanaam beru.
Waa beru. Bu ñu pa dem te dañoo dem ba wóolootuñ sax ñuy nekkal. Loolu mooy problème bi. Waaye ki la tettee ba nga dul dara, dem ci mbappati mu di la gunge ay 4 heures du matin ngay ñibbi sa kër. Boo jógee entraînement ñëw mu may la fonde, mu may la njëgu fonde 200 wala may la 100 mbaa 1000 nga dem may ga. Kooku nga dem tey bay tey 100 millions mënul lekk caw 1 million yu mat. Mbër na nga mel noonu. Mbër mën na yor 100 millions, nga yor 100 000 francs, mu lekk sa 100 000 francs ba mu jeex dese 100 millions.
Kati Diop dama ko jël si weeru koor bi, mu ne ba mu nekkee Kati Diop ba tey menum Serigne Ndiaye moo ko mos a jëndal xaru tabaski, mu nekk lu ma tuuse man personnellement.
Amadou Kati Diop, le grand Amadou Kati Diop, ak lim def ci am, yor Yaxya, yor Tafa, jaar ak ku ne mbër. Tey Kati Diop da nga waroon romb tey kër gee ñëw la mbër moo ko tabaxal, moo grand Njuga Jami. Waaw, ak ku ci mel ne ay grand Forman bu Tëngéej, ah ay père Balla Gaye 1, père de Gaulle, pas yooyu. Tey teraanga bu nekk war nañ ko mën a am ci mbër, ndax seen dund gépp ci làmb lañ ko def, seen dund yëpp ànd ak mbër fu ne. Mais ki mën a defar doomi jàmbur bàyyi say doom ba noppi, doomi jàmbur jooju màgg tedd jaral la, dafa metti ah, dafa metti.
Solo waxtaan bi neex na, waaye xam naa ne dañ ko fay xuuf rek ah ba jëmi jamono. Bu amuloo si bëggoon a yokk rek laataa nga tàggatoo.
Voilà, démb dama def benn sortie ci open press Youssou Ndour bi démb ni Balla Gaye comporté woo ak Fils de Balla. Gis naa réaction yi peut-être, mais man bi Fils de Balla génnee dama ni dafa juum. Bu njëkk ba dafa juum parce que Balla Gaye d'accord war na ko, waaye moom tamit warul woon a génn. Donc su ma gisee Balla Gaye tamit doxalee noo xam ne du noonu, duma ci d'accord. Tey démb ñëpp dañu doon yaakaar Balla Gaye de ñëw ca open press ba daja fak Fils de Balla kott ko. Ku ci mel ni Lirou Diane ku jar a ndokkeel la. Barki alxuraanu karim. Keroog ngénte moo tee ci loxo Fils de Balla ñëw nuyu la ko ak Balla Gaye. Dem bi Balla Gaye di romb Fils de Balla nuyu ko, Lirou aussi très jeune. Te loolu nag du cëru Balla Gaye. Même bu fekkee ni Fils de Balla baat bi mu ko wax neex ko, ne ko Samba alaar nga, amul problème, waaye Balla est un leader. Te pour être un leader da ngay am non da ngay am sax esprit de dépassement. Mooy l'image démb a été trop flagrant. Ñëpp a ko gis. Non, ñëpp a ko gis. Te amul ku ko rafetlu. Parce que moom d'abord yorul sax image boobu moom Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 mbër mu bari kaf la, bari ree, mën a déconner, mën a tàppante. Mais Fils de Balla rakkam la. Te na gëm ni rakkam la.
Da nga gis daal il devait jouer le jeu devant sax les caméras.
Non, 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 man loolu laa doon xaar. Man je ne m'attendais pas que uniquement mu ñëw ci open press bi ignorer Fils de Balla, parce que nit ñi dañ koy gis. Te tey amoon nu mu doon comporté ak Fils de Balla, dina remonter moralu écrit bi, dina remonter moralu Youssou Ndour.
Dina yey sax Fils de Balla.
Dina yey sax Fils de Balla. Supposons tey mu jàppoon ci loxo Fils de Balla, jàpp ci loxo Youssou Ndour, jàpp ci loxo Sa Thiès, ne la ñëw la ñu tuus.
Dina ko dóor loxo.
Image bu rafet lay doon. Mais j'ai pas aimé. Te moom julit la, murit la.
Jullit dafa am nu mu baaxoo, rawatina ngay taal bi Cheikh Al Khadim. Mooy nit dafay muñ, nit day jëlale, nit day sëgg. Surtout koo xam ne tey bu Géejawaay amoon benn drapeau, yaa ko téye ci sa loxo, say rakk di màgg, di luqeeku, di ñëw di la fekk si ci waar woowu. Nga def lu ne biir Géejawaay, gloire bu ne Balla Gaye te indil na ko Géejawaay, ndam lu ne indil na ko Géejawaay. Kon pour man, lim ko war a cëslaayee mooy l'unicité de la ville de Guédiawaye, mooy ñoom ñëpp ñu doon benn, bokk ndey bokk baay. Sa Thiès da koy wax chaque jour, coow jiguñu, waaye la mu wax keroog ngeen liiru jaana daw na yaram. Képp ko war a wax dara Balla, nag ma xool, nag ma ci xool. Waaye bu ko ci nit ñi xoolee moom tamit, Balla na mel na meloon, am esprit de dépassement, di sëgg, di muñ, di jéggale tey jéggale la te Yàlla tax. Donc sortie bi loolu kese la woon, waaye du pour dóor Balla Gaye ay xeer wala pour wax nangam wala pour nangam wala pour nangam. Donc Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, ñoo fare yow.
Maa ngi bëgg ñëpp. Ñun nag dañu am maire bu baax boo xamante ne aussi vraiment faaw ñu koy nuyu, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Ndialgui, ah, nekk premier vice président OSTA. Mais vraiment gis nañ ne mu ngi góorgóorlu, parce que xam nga suñu dëkk yi tamit, ku fa nekk maire, nit ñi di la sant di la gërëm rek, mooy que ne yaa ngi dee.
Yaa ngi def.
Yaa ngi dee sax laay wax. Waaw, parce que dëkk yoo xamante vraiment amul géej, amul dara, amul lu mu li vraiment. Kon daal Badara Ndiaye daal ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaan. Waaw, monsieur le maire.
Monsieur le maire. Yàlla na yéen bi woyof. Waxuma ko gi Boucar moo fa dëkk. Su ne yaa ngi jëf rek, yaa ngi jëf. Kon donc dañ lay ñaan bu ñaanal bonne continuation. Yokku cere doolu ñeex rek aseeru refo. Match bi tas.
Te match bi tas. Di nuyu aussi almaami depuis Guédiawaye, di nuyu Gora Mbaxal, mafia bi yëpp yëpp yëpp. DG nag namm nañ ko, ñu ngi koy xaarandi. Vraiment yóbbante bi comme yegg na moom, Lat Diop, kon ñu ngi koy xaarandi rek. Magal gi nag yegg si na ba pare, kon di jox gars yëpp rendez-vous ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Mbokki Sénégal, le 27 août ci arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokki, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior, jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc Goro Sok, Talfa Damsen Guy gi Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.